Gi ak it sëriñ boobu lan moo doonoon liggéeyam ak nan la jàppe woon boppam ci liggéey bi nga xam ne nii moom la Yàlla yónnee woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuuba, xam ngeen ni mi ngi feeñ ci àddina ci dëkk bu ñuy wooyee Mbàkke Bawol, ci ñaari mag ñu baax ñoo xam ni ci lislaam lañ ko nampal ak alquran ak sunna, mu màgg ci loolu, nàmp ci loolu, dund ci loolu, yaramam ak ruuxam yàgg saf-saf li ñuy wooye islaam. Mu miineen jaamu Yàlla ba muy gune, ni ko xaritam ba demee woon, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen Imaamul Busiri doon na tagg kooku di wax ni: alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujabaau. Yonontu day moom miin na jaamu Yàlla ca jamono ya muy ndaw. Ku nar a tekki ëllëg ku nekkit, foofee ngay tàmbalee tàggatu ci biir jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa feeñ ci jamono, feeñin wu yéeme, fab bëtam itam teg ko fa nga xam ne nii mooy njobaxtal la, te mooy ca Yàlla rekk. Mboolem yu suufe yi mu jóg fas ko yéenee jéggi ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rekk lay dëggal ciy jëfam, moom lay dëggal ciy waxam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha yuhibbu maali al umur wa yakrahu safasifaha. Yonent nee na Yàlla dafa bëgg yitte yu kawe, bëgg itam mbir yu kawe, waaye noonu la bañee itam nit ku suufee yitte. Ba tax si Amadou Bamba yitteem musul nekk mukk takki yu ndaw yi, waaye jamono bu nekk yitteem ak bëtam ñu ngi ko teg ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu di ab xaritam, def ko mu di ab soppeem, def ko muy roy téefam. Bind na ko ba tàyyi, jëf na ko itam mu gis. Kon bëgg googu mu bëggoon kooku ak roy googu mu ko doon roy moo ko yóbbee mu niroo moom, ba tax fi Yàlla jaare woon soppeem boobu mu jaare la ko fa, muy wàllu ay nattu ak ay tumurankeel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na benn nattukaay ci nitu Yàlla yi. Nee na: asaddu nnaasi balaan al anbiyaau thumma al amsalu fal amsal. Yonent bi nee na nit ñi ki ci gën a tar am nattu moo di yonent yi, ka ca topp mooy ña ca topp ci daraja. Kon nattukaay bu wéere ngoog ci boo bëggee natt nitu Yàlla, seetal nu nattam toll, noonee rek la toll ci Yàlla. Ni nga xamee ni yonent bi moo gën a kawe ñépp am nattu, ndax boo seetee nattu bi gën a rëy ci àddina ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bëgg gu mu bëgg doomu aadama, rawatina aw xeetam, rawatina ay bokkam, ak ñeewante gu mu leen ñeewante, ak xettali gu mu bëgg ñu xettaliku ko. Ñoom ñu taxaw jàmmaarloo moom, fas yéene yoonu njub woowu ak yoonu mucc woowu mu leen womet jëme, duñ ca jaar mukk. Loolu metti na képp koo xam ne nii xolub yërmande moo sax ci sa biir xol. Te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam yërmande la, ku nooyoon jikko la, ku bëggan yërmande la ngir xeet wi yépp. Kon loolu lu ko mas di metti la. Ñooñu taxaw ci kanamam fas yéene li muy digle duñ ci def dara, li muy tere it duñ ci bàyyi dara. Weesu nañu foofu sax ak moom, àgg nañ ci jëfandikoo seen kàttan ci kaw jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba di ko sànni ay xeer.
Di ko xaañ. Yonent di ñaan: "Allahuma ixfir li qawmi fa innahum la yaalamuun." Yàlla baalal gaa yi, dañoo xamul rekk, waaye bu ñu xamoon du ñu xaañ seenu yonent. Kon nattu mënta gën a rëy loolu. Loolu moo tax ñi ñëw ginnaaw yonent bi it amaat nattu yu tolloog seeni daraja, ku demee ni ki xulafaa rasidun, Abu Bakrin wa Omar wa Usmaan wa Ali radiyallahu anhum ajmain. Gis nga Abu Bakrin li mu daj ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dajalewaat jullit yi ci kàddu Yàlla ak atteem ya. Ndax xam ngeen ne am na kuréel bu mag bu dëkkoon Yaman boo xam ne ni ginnaaw yonent bi ñoom dañoo wax ne dootuñu joxe asaka, te xam ngeen ne asaka ponk la bu rëy ci biir ponki lislaam. Jullit bu ko weddi, sa nekk jullit wératul, warees naa xeex ak yow, warees naa bocc jaasi jàmmaarloo ak yow. Loola moo tax Abu Bakr futteeku ànd ak xeex ak ñooñu ngir delloo si leen ci xàll wi leen yonent bi xalaloon. Loolee mu daj ca lu nekk ba ñu fi jógee, Omar ibnul Xataab wutu ko, jàmmaarloog lu toll noonu ak njàmbaaram ak góorgóorloom ci jéem a jël lislaam génne ko ci jasiratul arab, yóbbu ko ay saam, yóbbu ko Iraq, ba tasaare ko ci àddina bi. Mu jànkoonte ak coono yu dul jeex, romb foofu ba loola mu jël ba kanam, mu jóge ci dem ci Osmaan Ibnu Affan. Kenn ku ci nekk sofaat fa nga xam ne nii fa la sa moroom wàcce woon, ba coono ya nga ca jànkoonteel nga jànkoonte ak moom, liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi ci jottali ab wooteem, ba ca loola rek ca nga wàcce ab liggéey ci coono yu metti yoo xam ne nii dañ koy gàttal rek, waaye kenn ku nekk dégg lu ko ba tey. Sëriñ Tuubaa tagg na leen ñoom ñëpp, ndax xam ngeen ni moom li doon ab liggéeyam mooy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg itam képp ku jàpp ci Rasulullahi, moo xam saxaaba nga, moo xam nit ku baax nga. Ba ci sunu jamono bi, Sëriñ Tuubaa ku baax ku nekk rek waayam la woon, ku baax ku nekk ab xaritam nga woon, ndax dafa bëggoon Rasulullahi bëgg goo xam ni képp koo xam ne nii yaa ngi tudd yonent bi rek, kookee xaritub Sëriñ Tuubaa la. Ba tax ñi jiitu ci biir xarit yi mooy saxaabaam yooyu. Wax na benn bis boppam bi muy tagg yonent bi ba tagg yi bari lool, mu ne: "Ayaa xaadima al muxtaari laa tansa saxbahu, fa man yansahum fal matxu matxun muqattau." Lu mën a xew daal, yow Xaadimu Rasul, loo xër xër ci yonent bi ak looy xaabaabal xaabaabal ci tagg ko, bul ci fàtte waale saxaabaam ya, ndax képp ku tagg yonent bi fàtte saxaaba ya, saw tagg moom wax dëgg dëng na, saw tagg itam juum na. Loolu moo tax mu doon wax ngëneelu Abu Bakri, wax ni: "Wa fi fadailihi ayun mufassalatun qad unzilat wa ahadithun wa axbaaru waasa nabiya bi amwaalin wa ankaahu bintan wa lam yaxruhu sakkun wa inkaaru." Abubakar day ku bari ngëneel la, bari ngëneel la. Alquran moo nu ko nettali ak xadisu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak xabaaru ñi mu dundaloon mu di ay saxaaba. Kenn ku nekk wax nga lu dul jeex ci ngëneelul Abubakar. Abubakar moo dundalul yonent bi, dimbali yonent bi, alalam, dooleem, lépp def na ko ci biir wesaare woote bi nga xam ne ni moom la yonent bi yenu woon. Àgg na ci jël deretam muy doomam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te muy koo xam ne lii itam sëriñ bi nee na wala walam yaxruhu sakkun wa inkaar, sikk ak weddi musuta gaar Abu Bakr moom la. Seydina Omar ibn Xataab mi nga xam ni moo nekkoon madrab al amsaali fi ittibaahi al xaq wa imayati raaya, topp dëgg ak sàmm njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ci doon aw saddukaay yu lépp. Wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min baatilin abdathu fujjaaru. Mu ni ci Omar ibn Xataab la Yàlla daan teqalee dëgg ak safaanub dëgg. Loolu safaanub dëgg boobu nga xam ne ni kàccoor yi dañ ko daan faral di indi, Fu ñu ko masaa indi, bu Omar dikkee dëgg moom dafay sax safaanub dëgg daw. Xad addaba nnaasa turran bil huda wa hadaw bi adyihi wa bi iznin minhu lamsaar. Kon kooku mooy ñaareelu xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne moo ubbi dëkk yu bari, dugal fa lislaam, ubbi Misra, ubbi Saam, ubbi Quds Sharif, dugal waa réew moomu ci lislaam, ba ni mu wàcce ab liggéey, ñu rey ko wala ñu boom ko ci biir toolu lislaam boobule. Ginnaaw ba Usmaan Ibnu Affaan moom itam dikk jël wàllam ci natt yooyu ak musiba yooyu nga xam ni noonu lislaam daanañu leen ko teg, ba ca la wàcce moom itam ci yu baree bari yoo xam ne ni metti na. Wa min karamatihi an xaasaruhu tamun yawman ala daari zulman wa huwa sabbaaru, wa min qawaariqihi an zaala min damihi ala alkitaabi layaadu fihi anzaaru. Moom ku bari woon ay karaama la. Bokk na ci karaamaam natt bu réy bi nga xam sëriñ bi jamono bu nekk rëyu daraje waa ji mi ngi koy xool ci ni natt bu réy, ndax nee na 49 fan gaw nañ ko këru Ousmane, takk ko fi benn barab boo xam ne mënatul génn, te mu muñ natt boobee rek. Loolu ci ay jagleem la. Ba kera ba nga xamee ni faat nañ ko, fekk mu jàng alquran, ñu yoral deretam, mu takk ci téere Yàlla ba. Usmaanu man xat xatalu wa huwa isan yurattilu kitaaba mu'til akthami. Jamono boobu nga xam ne ñu ngi koy boom, mi ngi téem téere bii nga xam ne mooy joxe am koom di ko jàng. Kooku mooy Usmaan ibn Affan. Loolu la jànkoonteel moom itam ci nattu. Nattu kay mënta weesu yóbbu bakkanu doomu aadama. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ñëw wuutu leen moom itam ci yéwénal taxawaayu lislaam ak taxawal dëgg ci société islam. Loola ca la wéy moom it ak njàmbaaram ga. Lahu sajaatu wal irfaanu ma sarafin wal xubb wal xurbi wa huwa al unsu wal jaaru. Mooy wéttal yonent bi, mooy dëkkaale yonent bi, mooy borom jàmbaar ga, mooy borom xam-xam ba, mooy borom tedd nga ja, mooy ki nga xam ne mooy baabul ulum Abu sibtayni, mooy borom ba buntub xam-xam. Bu fekkee xam-xam néeg la, Ali mooy buntu ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy néeg ba. Mu nekk ci loolu ak ngëneel yi leen yonent bi saxalal, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàgg na leen ñoom ñëpp, ni ñu ko waxee woon ci njëlbéen gi. Ak loolu yëpp nag, natt yu du jeex tegu ci seen kaw ba ñu àgg natt yoo xam ne la muy tekki mooy daraja yu kawe yoo xam ne ni am nañ ko ci borom bi tabaraka wa taala. Fadailu saabi inda Allahi jalla ala an addiha kallat aqlaamu wa astaaru. Kon saxaaba yaa ngoog, Sëriñ Tuubaa nee na seeni ngëneel mënee su ko wàññi, mënee su ko bind ci xalima. Kon daal liñ ciy gàttale mooy tàggkat bu mag bi nga xam ne mooy tàggkat mu Yàlla ak yonantoo ba tàgg na leen, kon dara ji mënta weesu foofu. Bi leen Yàlla nattoo nattu yu mag yooyu nag, ñu mu it nag nattu ba ci la Yàlla jëlee na gaa yooyu tànn leen, xam ne ñoo di almujahiduuna assaabiruun. Mu wax ci seen àq ni leen: falladina haajaru wa uxriju min diyaarihim wa usu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'aatihim wa la udxilannahum jannatin tajri min tahtiha al anhaar sawaban min indillah wallahu indahu husnu sawaab. Kon ñooñu la Yàllay melal ni ñoo nangoo gàddaay, jóge seen alal ya, jóge seen njaboot yi, jóge seen dëkk yi ñu miinoon, ñu lor leen ngir sama jëmm, lor leen ngir sama yoon, rey leen ginnaaw bu ñu xeexee. Yàlla nee na ñooñu bu ñu defoon bakkaar it danaa ko far.
Te ëllëg dinaa leen dugal aljanna joo xam ni dex yaa ngay daw ca suuf, mu nekk seenu pay goo xam ne Yàlla moo leen ko dencal, te Yàlla képp am pay gu rafet. Walladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah walladina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna haqqan lahum maxfira wa risqun karim. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla dëgg-dëgg jëm gàddaay dem jihaad ci yoonu Yàlla, ak ñeneen ñi nga xam ne nii ba ñu gàddaayee jóge seen dëkk ya fekk si leen ci seen dëkk, néewuñu xat nañu, waaye dañ leen a dalal, dimbali leen, ñu tuddee leen ansaar. Yàlla nee na ñooñu képp na ñoo gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm, te ñooñu laa dencal mbugal njéggal goo xam ne nii dootul dog ak wërsëg wu tedd wu ñuy wooye aljanna. Lii moom la borom bi tabaraka wa taala di tànneeb jaamam. Ba tax loolu tax na nit ko am ci gis-gis muy Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu taxawee ci jamono ni ñii ñooy royuwaayam, yonent bi mooy royuwaayam, moom rekk la gëm, te lépp lu mu bëgg bëgg na ko, lépp lu mu bañ bañ na ko. Ci la ko Yàlla tege moom it natt boobu mu doon teg gaaya ngir seet ba xam dañ ko war a tànn wala dañ dafa doon koo xam ne nii bu ñu ko tegee téeñu wilaaya daf koy mbas balaa yéen ba ñëw. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba moom yenn na téeñ boobu. Bokk na ci wane ni yenn téeñ ba te rafetal na muñ ga, mooy jàpp bis boobu ko nattu bi dale far muy bisu feet ci moom, mu gënal ko ci yeneen bis yi, ba bis boobu saa bu ñëwee mbégam gën a yokk, mu jàppe ko muy bis boo xam ne ni dafa mottali ab liggéeyam. Te itam mooy bis bi nga xam ne nii bu fekkoon ne nii couronne demandé service la ci lañ ko embauché woon, kon mooy bis bi ko dàqal ci bis yi. Doonte lee liggéey bu ñu leen tee leen embauché la muy tekki mooy fan yii di ñëw ci ngay dugg ci ay coono, waaye coono yooyu luy neex ci borom lay doon, lu muy teeroo jàmm la ak mbég. Kon si Ahmadou Bamba moom itam natt yooyu, gëm gu mu gëm Yàlla ak xam gu mu am ko alquran, xam gam ko xam moo koy yóbbee bu ko Yàlla ne tegg am nattu mu ne ah, boromam de kon tànn na ko, boromam de kon nangul na ko liggéeyam, jàppee na ko mu bokk ca gaay Yàlla yi nga xam ne nii dañuy wéy. Loola moo tax mu jàpp bis bii muy bis boo xam ne nii moom la gën a ci bis yi, moom la gën a neexlu ci bis yi, donte li bis boobu borom gis-gisu yàtt yëpp daañu ko jàppee muy bis boo xam ne nii bisu nattu la. Kon Cheikh Ahmad Bamba bisama ngoog, waaye natt bi mooy lan? Mooy boobu dara yonent bi rek génne ko ci biir njabootam, génne ko ci biir téeréel yu bari ya, génne ko ci biir réewam mi mu nekkoon. Ngir lan? Ngir ni jaamu Yàlla la boo xam ne nit day liggéeyal boroomam. Waaye amul jeneen tuuma joo xam ne ni war na koo tuumaal lu dul jàpp nañ ni ab yarekat a ngi nii boo xam ne nii dafay goreel doomu aadama ci njaamu toppe. Loolu moom Sëriñ Tuubaa da ci doon nar a goreel ñépp. Ñu amoon gis-gisu àddina it xamoon nañu loolu. La mu doon beru beru ci gott ya, la mu doon daw daw nit ñi, ñoom yëgoon nañu bu doy ni kii di liggéey bi muy liggéey ci doomu aadama, bu ci noppee doomu aadama jooju nitu àddina dootu ko mën a tee jëriñoo. Kon du ñu def lu dul rek jéem a gàttal liggéey boobu, jéem koo fang. Te lay gàttal liggéey ba nag mooy jéem ko fee jëlee moom ci boppam. Bu fekkoon ni xamoon nañu ne ndax loolu rek mooy gàttal liggéey Serigne Touba. Déedéet, fekk na Serigne Touba booba raw na leen, raw na itam jamono. Ñoom ñi doon gàllankoor sëriñ bi it fekk na ñoom it gang nañu lañ doon gàllankoor sëriñ bi du ak gàllankoor, ndax gàllankoor gi ñu doon gàllankoor sëriñ bi mooy génne ko réew mi, tumurankeel ko. Fekk na sëriñ moom tumurankeeloon na boppam bu yàgg, daraan jël boppam bàyyi kër yu sedd yi, bàyyi lal yu nooy yi, dem ci gott yi, tëj fa boppam bala koo gaayee tëj, xiifal boppam bala ñu koo xiifal, maral boppam bala ñu koo maral. Loolu moo sabab ba mar dikkee ak xiif ci lu coobareem, sëriñ ba yëgatul coo natt boobee, ndax daana ko teg boppam. Loolu mooy entraînement boo xam ne nii bu wér la bu mu tegoon boppam. Sëriñ bi Yàlla teg ko natt boobu, mu muñ ko lool. Muñ gën a cay firnde mooy mbir yi mu bég ci bisu natt boobu. Gaa yi ko doon nattu, gaa yi nga xam ne ni ñoom la leen Yàlla jaarale nattu bi seen loxo, ñu di ko wooyee nitu àddina, nga xam ne jàppoon nañ sëriñ bi da leen di xatal, ndax dafay yee seen nit ñi, jàngal leen diine, liggéeyloo leen, te xam ngeen ne liggéey képp mooy goreel am réew. Donte bu ñu amoon gis-gis sax daañu jàpp ni sëriñ bii moo leen jàppale, ndax jamono boobu ñoom nguur la ñuy taxawal.
Te nguur ku ko taxawal ku nekk, nit ñi ko ña nekk ci suuf moo tax ñuy tudd nguur. Te nit ñi ci suuf bu ñu jekkee yore seen bopp, bu boobaa ñoo ngi dimbali nguur ga. Te Cheikh Ahmadou Bamba li mu doon defar, dafay defar nit ñi nga xam ne dañuy dimbali nguur, ndax la ñuy dimbalee nguur mooy duñu tàllal loxo mukk te la nguur dajale. Waaye ñoom kay nguur mooy tàllal loxo pour jël te la ñu yor, kon ñooñu ñuy dimbali nguur la. Waaye ñoom xamee wuñ ko woon noonu, dañoo jàppoon ni rek da leen di xañ seen nguur googu, ndax dana leen libéréel nit ñoo xam ni dootuñu topp rek di leen suqil seeni fas wala ñu di leen yenul seeni néeg, waaye dañuy liggéey lu ñu dunde, loo xam ne ni danañ ci tedde, taxaw seen jàkka, taxaw seen tool. Loolu la Serigne Touba doon formé doomu aadama yi. Ñu génn ko réew mi ci kaw nattu wane na jaamukatu Yàlla. Mu ni axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa bi annani la mujahidu. Moom daal génne nañ ko, moom jàmbaar jooju, ci biir nitam ñi, ci biir réewam ñi, te dara taxul lu dul ni dañoo jàpp ni ab jihaad képp la, ab jihaad kat képp la. Cheikh Ahmad Bamba nag, kon ñun ñëpp xam nañ ni mooy jàmbaar ji nga xam ni ngir mi mu sóobu woon ba tax gaa yi di ko ragal mooy ngirum tasawuf, te ba mu ca sóoboo it mooy yenn drapeau ba. Kon nag sëriñ bu mel noonu jël tasawuf ba nga xamoon, kon kenn mënta dégg maanaam bu nu bëggee waxtaan ci moom lu dul dañoo dugg ci ngirum tasawuf, xamal leen ni ci sëriñ bi doon dunde, ndax moo doon aw yoonam, foofu la doon dunde. Kon faaw nu bégal leen ci, xamal leen baat yooyu nga xam ne ni moom la sëriñ bi doon dunde, ci la ñu gën a mën a xamee tasawuf ak melo yi nga xam ne nii moom la góori tasawuf doon melal. Xam ngeen tasawuf buñ ci duggee, kàddu la goo xam ne nii léeg-léeg sax waa jamono, kuréel bu néew ci jamono danañu koy weddi ci biir lislaam léegi, réyal ko lool, wala boog seeni ndongo réyal ko lool. Xëy na ndongo yi réyal weddi googu, ñàkk a xam gu ñu xam, ñàkk xam diine ak wuuteeg boroom xam-xam yi ci lislaam moo tax mu réyee noonu fi ñoom. Waaye bu ñu xamoon ni wuute rek la, benn tomb képp la ci biir wuute yi lislaam yi nga xam ni laalu dara ci ponk yu juróom, duñ ci sonn coono yi nga xam ne ni danañ ko ci daj. Tasawuf baat la boo xam ne li muy tekki mooy sell. Baat bi ak nu mu mën a tekki, njëriñ la bëriwul. Lay am njëriñ mooy jëf ja, ñi koy jëf nu mu demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñetti baat, tudde ko ni moo di lislaam wala boog mooy diine. Ñu di ko wooye al iman wal islaam wal ihsaan. Baat bu mujj boobu yi moom la waa tasawuf di tudde tasawuf, ndax baat bu mujj boobu mooy sellal. Yonent bi bu ñu koy firi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni an taabudallaha ka annaka taraah, in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nee na mooy nga jaamu Yàlla mel ni jamono bi ngay wax di jaamu Yàlla, Yàllaa ngi la tiim. Kon di nga fonk jaamu nga, da nga jàpp ni sa kilifaa ngi la tiim ci sa liggéey bi. Kooku nag moo di ab suufiyanke. Suufiyanke moom noonu lay mel, ak neneen ni ñu ko mën a firee, ka nga xam ne moom moo koy dund noonu la. Aalimun amil bi ilmihi haqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al basar, musawiyan dinaara aynin bilmadar, kal ardi yurma fawqaha kullu qabic, wala tura min batniha illa manic, yatawha alkarimu wallaimu walbarru walxaasi wa tastadiimu, wa kassaxaabi wa ka qatri almaai fi zilli wa saqi bila istisnaai, wa man yakun kazaka fa huwa suufi aw laa fa suu daawa ala almaarufi. Sëriñ Tuubaa nee na baat yi daal lu mu bari bari, suufiyanke daal mooy boroom xam-xam bu jëfee xam-xamam dëgg-dëgg te du jeng benn yoon, ba seetlu lool ci luy tilimal pas-pas du nekk ci moom, ba dënnam ba xolam ba fees dell ci xalaat yu leer, mu dog bindeef yi ak lañu yor jëm ci Yàlla képp, ba dema dema dem ba nga xam ni Yàlla saf na ci moom sàpp, ba donju suuf akub diinaar la yemale buy denc donju suuf ci biir gaalam ak denc ca ab diinaar la yemale képp. Muñam itam day mel ni suuf boo ci sànnee mbalit ak ki ko suuxat la yemale képp, boo gasee ci biir lu rafet rek la lay won. Noonu la sufiyanke mel, ki koy lor ak ki koy neexal la yemale, Waaye doo gis ni lor dina jóge ci moom dal ci di fayu ci kenn. Suuf, ku baax dina jóge ci kawam, ku soxor dina jóge ci kawam, moykatu Yàlla jóge ci kawam, ku baax jóge ci kawam, waaye doo xàmmee fi nga xam ne ni foofu la ku baax ki jóge ak fi nga xam ne ni ku bon ki fi la jóge. Sëriñ bi ba tey ni misaalal nu meneen misaal ci tasawuf. Nee na sufiyanke dëgg-dëgg mi ngi mel ni niir wuy sotti ab tawam, du xàmmee ni fii teen la naa ko jéggi, wala fii dex la naa ko romb, wala fii géej la, wala fii joor la, kii soxla wala kii soxlawul. Wala mu mel ni ker buy keral garab gu rëy googu, genn ndajamtaan bu genn garab nekkee ci suufam yor kerit, da koy boolee keram keralaat. Noone rek la mel moom ab suufiyanke. Sëriñ Tuubaa nee na ku mel noonu yoway suufiyanke, ku melul noonu da ngay woote waaye doo moom. Kon noonu sëriñ bi wax, loolu mooy tasawuf. Ibnu Ataillahi radiyallahu taala anhu nee na tasawuf mooy mucc ci gis jamono, yësal itam ci buntu bi Yàlla te bañ faa jógeeti. Loolu mooy tasawuf. Wax ni doonte lee dañ koy dàq ko yarit, foofee mu yësal dootu fa jóge mukk, te foofa mooy fa Yàlla. Mooy koo xam ne dafa dog ci bindéef yi, jokkaloo ak dëgg, ndax Yàlla ni woon wastanaatuka li nafsi, yow jaam bi maa la defar ba nga jekk ngir sama jëmm. Te ku defar ab outil ba mu jekk teg ko ci ab saalam nag, dootu fa jóge moom loola. Loola mënee su ko fa moom du fa jëleeti boppam mukk, ka ko fa tegeen képp moo ko fay jële. Kon suufiyanke bi nga xam ne ni Yàllaa ko defaral boppam ba yóbbu ko ci boppam it, dara dootu ko fa jële lu dul Yàlla. Tasawuf ki jëkk a wax ci mbiram mooy Ali ibn Abi Talib karamala wajahu, gannaaw ba Hasanul Basri ñi nga xam ne nii mi ngi gédde àddina ci atum 110 ci gàddaay yonent bi, ak Habibul Ajami, ak Suleymaan Taahi, ak imam Maaruf Karaxi, ak imam Sirri, imaamul Junidi ñi nga xam ne ni doomu mbokkum Suri la. Ñooñ ñépp wax nañ ci biir tasawuf. Sëriñ bi nangul na leen seenu mbaax ak seenu njàmbaar, ndax waxoon naa ci njëlbéen ngir Sëriñ Tuuba dafa bëggoon yonent bi, bëggaale képp koo xam ne ni yaa ngi jaar ci yoonu baax. Loolu noonu la sëriñ bi dunde woon moom. Kon loolu mooy ab suufiyanke. Wax naa ne la suufiyanke dafay dogu bindeef yi, jokkaloo ak Yàlla. Loolu mooy sabab nag dagg googu nga daggoog bindeef yi mooy faral di sabab ay wuute ak i ŋaayoo ak i tuuma yuy dox digganteeg ña nga xam ne ñoo soxla àddina. Jamono boo xam ne jàpp nañ ni yow kat lii ñu nekk da nga koo soxla wala da nga caa jëm. Looloo tax sëriñ bi bi mu duggee ci ngir moomu toxal jëmmam ci biir ëttum mbindeef yi jëmee ko ci Yàlla, waa àddina moom jàppee ni kii kon fee mu jëm ngànnaay la fa wuute wala dafa wuute ak ñoom ba dafa am lu mu war a jëm siwaat ci ñoom. Loola tax ñu jëm siwaat daal di attaqué nag sëriñ bi, génn ko biir réewam, génn ko biir njabootam, tumurankeel ko, tumurankeel waa këram. Kenn koo xam ne ni askanoo ci moom duñu nangooti mu dox ci jàmm wala mu dund ci jàmm. Sëriñ bi nekk ci mbir moomu, tumuranke yi wër ko wet gu nekk ci biir njabootam, ku koy dimbali sax ñu nattu la, nattu bu dul jeex. Bi loolu wéyee nag ba nga xam ne sëriñ bi ferenkalaayu na ci biir ëttub mujaahidiin ci Yàlla, ñi nga xam ne ñu ngi jihaad ci Yàlla dëgg-dëgg jihaad, te ragaluñ ci jihaad ji benn yeddeel, ba bokk ci ñi muñ dëgg-dëgg nattu, mboolem lu ko dal itam mu nattu ko, nu mu tiis tiis nattu yi nga xam ne nii moo ko doon dal, muy ñàkk, muy mitital, muy lépp lu bakkan di bañ rek, loola ñu teg ko ci kaw sëriñ bi. Sëriñ bi boom yenn loola. Ci loolu la yenoon ak léegi ci nattoom yu bari yooyu mooy tegtale mawaahib yi nga xam ne may yi nga xam ne ni amoon na ko ak bëbbal gi nga xam ne ni am na ko, ndax kemtalaayu ni ñu la nattoo noona la say daraje di kawe. Waxoon nañ ko ni ko yonent bi waxe: asadduhum asaddukum balaan al anbiyaa summa al amsalu fal amsalu.
Sëriñ Tuuba wéy nag yenoon na tom boobu jamono boo xam ne ni tàggat na boppam ba ñime coono, ñime bépp nattu, ba lépp lu koy dal fekk na moom daana ko teg boppam. Yittewoo lépp luy kaweel islaam ba ñu génne ko ci biir njabootam googu ci bis boobu yi. Sëriñ Basiiru Mbakke wax na ni Alaaji Mbakke Buso moo ko nettali ni sëriñ bi li taxoon bi muy liggéey Masaalikul Jinaan woon na ko fa mu ànd ca ak moom. Nee na jamono boobu amul lenn luñ fay dunde lu dul benn ngëbub cere ngir nattu boppam ci xiif, nattu boppam ci wéetaay. Looloo tax mu wéy ci dund boobee ba bi ñu ko jëlee ci biir njabootam di ko xiifal, mënuñoo jot xiif bi, ndax fekk na àddina ci boppam jël na wàllam ci moom def ko ab yóbbal boo xam ne ni àddina mu mënatu koo dab. Sëriñ Tuubaa wax na ni aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni lkablu wa ba'duhu anni adbarat wa lam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'duhu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni fa kullu ma akunu santifaa'i bihi min addunya lada intifaa'i fa innahu yakunu saadan lil jinaan ba'da albuyu'i wal jihaadi sastiba nabba'tukum ma'an ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu'abbada. Sëriñ Tuubaa nee na gaa yi laata ñuy jóg di ñëw ci man, seen mbokk mu ñuy woy àddina moo jëkk a ñëw ci man, ma jaay ko. Ba ma jaayee àddina, ab jéngam moom damm na, lam ma waroon a jénge yépp damm na. Àddina itam dem naa dema dem be bu ma ko doon jéem a wutit woon na ma ginnaaw, ba yoratuma ci moom dara, ndaxte këru coono la, te fekk na ma itam bàyyi naa ko faawu, moom it mu dama daw faawu. Ginnaaw ba mu dellusiwaat moom àddina ak jumtukaay ya, fekk fa ma nekkoon di ko fa làqutu, dëkk naa fa nag far dootuma fa jóge, te mooy dem naa ci kanamu borom bi nga xam ne nii moo ma doon defar ngir boppam, foofu mënatuma faa jógeeti. Ba lépp lu may jariñoo ci àddina, xam ne ni dama koo jël ngir bëgg koo def mu di ab yóbbal bu may yóbbuloo bu ëllëgee ca kanamu borom bi tabaraka wa taala. Jaayanteeg Yàlla itam di jihaad di wéy. Loolu nag nee na dama leen cee bëgg a yee rek yéen mbokk yi, bëgg leen a xamal ni lépp loo xam ne am naa ko ci ngërëm lu dappetoo lii ma gis, xamal ni am naa ko ginnaaw boo xamee ni coono la. Kon àddina nag bu nu ko waxee, tekkiwu ni jëmm la joo xam ni dafa am fu mu toog nga mën koo làmb daj ko wala nga xool gis ko, waaye da di mbirum maanaa moo xam ni am na lu koy tegtale, am nay màndarga. Kon nit ki li ñuy mën a xamal ni kii kër àddina jàpp na ko mooy dafay soxlawoo àddina, làmboo mbubbi àddina, bëgg ak pal, bëgg ak fal, bëgg ay atte ak jaxasoog buur yi. Loola ku ko def ku nekk ak waa àddina boole nañ la ci ñi nga xam ne nii ku bëgg àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na xubbu dunya raasu kulli xatiya, bopp bëgg àddina mooy kilifa ñaawteef yépp. Kon képp koo xam ne nii dangaa bëgg a mucc ci àddina, bul jaxasoog waa kër àddina. Sëriñ Tuubaa waxoon na ci benn sayit bu mu sayit woon ci Masaalikul Jinaan, nee na inna zalamata min zalma wa jaaratiha alla taxulla bi waadin aw lawaadiha. Nee na mucc ci ndaw suuf sii daal ak dëkkandoom la la cay musal du lenn lu dul nga bañ a dugg ci kër gi jaxasoo këram wala kër gi digaloo këram. Kon loolu mooy lii musal nit. Kon ñoom nit Yàlla itam li ñu jàppoon ni moom rekk leen mën a musal ci àddina mooy dañuy seet képp ku jàpp àddina ñu bàyyi la daw la di la ragal ni ñuy ragale àddina. Loolu taxam sëriñ bi moom itam doon daw buur yi, jaxasoog buur yi neexu ko, jaxasoog ñoom, ndax boo jaxasoog ñoom rek dana am ngaañ yoo xam ne nii dana ñëw ci kanam, daañu leen ko leeral yoo xam ne sëriñ bi moo ko waxal boppam. Sëriñ bi wax na ci benn téere boo xam ne Sirkul Jawaahir la koy tudde, mu wax ni ni ñu war a bàyyee bidaay yi ak bànneex yi, noonu nga war a moytoo jaxasoo ak buur yi ak seeni jaraaf, ndax nee na jaxasoo ak buur ak jaraaf yi.
Da cee gis ne ak yàquteeg diine ngi ci. Kon nag gis nga nii ni man kat maa ngi nii di daw jëm ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi itam di dawe seen diine, buur yi di leen wuti. Nee na bépp boroom xam-xam boo xam ne yor nga sa diine di ko daw ak buur yi, buur yi ñooy daw di la wuti. Waaye jamono boo xamee ni yow itam yaa ngi yenu sab xam-xam daw jëm ca buur ya, buur yi di la tëju rek. Looloo tax nga gis sëriñ bi jamono bu ñu masaa sàkku ci moom ak jénganteeg buur yi, la mu leen daan tontu mooy baatam ba rek: xaaloo liyer kan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla maini, fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi, walastu raadiya xayra alilmi wa diini, walastu axsa wala arju siwa maliki, li annahu jalla yuxnini wa yunjini, aw kayfa yabcathuni xubbul utaami ala jiwaari man dooruhum rawdu shayatini. Sëriñ bi ni gaa yi dañu may digal, nee ñu ma tee nga jéem a jaxasoog buur yi, jéem a maslante ak ñoom, ndax li ñuy yor ci ndimbal ak i aide ñu laal la, ñu laalal la ci, jéem la cee dimbali. Man leen man ka dama am Yàlla joo xam ne ni doy na ma, tey doyloo naa ko, xam naa ni moo may wërsëgal fu ma mën a nekk, tey dama amul mbég wala ma am kontaante ci li buur yi yor, ndax li ma soxla moom yoruñ ci dara, man soxlawuma lu dul xam-xam ak diine, te loolee moom yoruñu ko. Ragal itam defuma ko kenn ku dul Yàlla mi ma moom, yaakaar it defuma ko kenn ku dul Yàlla mi ma moom, ndax Yàlla laa gëm ni moo may woomalal ëllëg, Yàlla képp laa gëm ni moo may musal bu ëllëgee. Waaw, kon nag yéen ñi may digal ni ma naa ànd ak buur yi, war naa jaxasoo ak ñoom, waaw nan la ma bëgg àddina ak bëgg poñaxtitub àddina, nan la may yabale pour ma ñëw di dëkkanteeg buur yi, dëkk ak ñoom, ñoom ñi nga xam seen kër yi mooy sardin bi nga xam ne ci la saytaane di dëkk, foofa lay foye. Te Yàlla mee nga xam ni ne moom ngeen may bàyyiloo bàyyi ëpp ëttam, huwa al mu'inu lazi la shay'a yu'jizuhu, huwa al mukawwinu maza ay takwini. Moom mooy dimbalikat bi nga xam ne amul lu ko lottal. Bu ma amee ndimbal dana ko mën a def ba mu mat sëkk, bu ma amee lu may jàqit dana ko mën a dàq ba mu sori lool. Te mooy ki amal lu ko neex. In saa taajila amrin kaana saa ajalin aw saa taajilahu yabta bila ila ini. Mooy ki nga xam ne bu bëggee gaawal mbir, mbir ma day gaaw, kenn du ko mën a yeexal. Bu bëggee yeexal mbir, kenn mënatu koo gaawal. Kon nag yaa man yalumu fala tuksir wada azali is lastu min faqdati dunya bi maxsuuni. Kon yow mi may yedd ci bàyyi gi ma bàyyi àddina ak waa këram, waay waay gàttalalu yeddeel yi, moytu ko, ndax man kan ñàkk gi ma ñàkk àddina man awuma ci njàqare. Kon nag yow mi may seetaan képp loo ma ci jàqale? In kaana aybiya zudun fi utaamihimu fa daaka aybu nafisun laysa yuxsini. Bu fekkee sama ayib daal mooy dëddu àddina ak bàyyi buur yeeg li ñu yor, loolu mooy sama ayib. Kon daal man ayiba ngoog joo xam ne ju sell la, joo xam ne siinuwuma gàcce ak toroxte ci moom. Kon loolu moo doon yoonu Sëriñ Tuuba. Boroom xam-xam bu ñuy woy Imam Malik radiyallahu taala anhu jaaroon na foofu, bëgg Yàlla lool, bëgg xam-xam lool, moom it mu doy ko wëlif muy jaxasoo buur ya, donte ay buuri jullit lañu woon. Haaruna Rasiid mas naa yónnee ci moom ni ko dama bëgg nga ñëw ci kër gi, ci palais bi, jàngal ma su téere bi ñu wooyee Muwatta Maalik, ndax ma déglu ko. Maalik ni ko xam-xam bii ma yor de dañ koy fekk si, waaye moom du fekkee. Kon nag yow amirul mu'minin, maa ngi lay labiré, bul bokk ci ñi jëkk a sippi darajay xam-xam, te kon dalay sippi, réyalal xam-xam rek. Imaamu Buxaari radiyallahu taala anhu moom itam benn bis yabal nañ ci moom ngir bu indi téere bi ñu wooye Saxiixul Buxaari ngir jàngal ko buur bi mu jamonoonteel. Waaye la mu tontu moo di: inni la adallu al ilma wala aati abwaab as-salatin, fa in kaana laka xaaja ila cheyin minhu faltaxdurni fi masjidi aw fi daari. Kooku lam ko tontu mooy ni ko man de duma toroxal xam-xam mukk di ko yenu di dugg moom ci biir buur yi. Bu fekkee am nga ci benn soxla, na nga ñëw sama jàkka wala nga ñëw ci sama kër. Loolu moo doon jikkoy boroom xam-xam yi bu njëkk. Foofu it la Serigne Touba dunde woon. Noonu la Serigne Touba doon demee ba tax ñu tuumaal ko ni bañ gii mu bañ li buur yu yor ak xemam gii mu ñàkk xemam li fi ñoom du dara lu ak mbañeel Du dara lu ak foñ, kon nañu ko tumurankeel. Ñooñu daal di jóg wet gu nekk ñu jaar fa Sëriñ Tuuba, génne ko ci biir këram, teg ko ay natt yu metti yoo xam ni am na ci benn rek boo xam ne mitit lu na ko lool, mooy yi ko tëjoon fii ci Ndakaaru. Nee na: ida zakartu salika al mabita wa salika al amira wa subuta taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maahi. Nee na bu ma fàttalikoo guddi Ndakaaru ya ak mitit wa, sama xel mépp dana nekk ci fit ak jihaad, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kama tere. Yonent bi nu mu teree Serigne Touba ci jihaad? Serigne Touba waxoon na ni yonent bi la bëgg, yonent bi la teg bët, lu mu bëgg bëgg na ko, lu mu bañ bañ na ko. Waaye dafa delluwaat keroog ba nga xamee ne gaa yi sonal nañ ko, bu bëggoon a fay it xelam dem ci keroog ba ñu sonalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Taayif, la mu tontu woon: allahuma ihdi qawmi fa innahum la yaalamuun. Yàlla jéggaleel gaa yi rek, dañoo xamul. Moom it mu ni kon jéggal na gaa yi. Xafawtu anil aadaai turran li wacci man nafa um li xëyri sarmadan lastu atfaaw. Sëriñ Tuubaa daal leen baal ñoom ñëpp ngir rek roy téefam bu mag boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jël nag àddina moom boole ko gaayam yooyu yépp def ci menn mbedd, amatul lenn loo xam ne mën na Sëriñ Tuubaa dara. Gaa yooyu li ñuy tar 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 ak fi ñu koy sóob yépp mënuluñ ko dara, ndax dugal ci géej lañ koy def, te géej jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla bu dajeeg moroom ma boo xam du ma Yàlla mukk, xarit képp fay nekk waaye lor du fa nekk. Xam nga ni ka jàkkaarloo géej dem am ti lenn lu muy def lu dul di waar géej. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. Yow géej gi lu mën a xew, wéetalal Yàlla, def ko muy kenn, waaye bul ko def muy ñaar. Kookee am na leneen lu nekk ci boppam lu dul jàpp ni géej daf koy labal. Kon kooku moom loola mooy gëm-gëmam. Noonu itam la jàppe woon ni géej moom mënta def dara, géej mënta lor kenn. Mu jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu ci géej itam, jox leen seenu toroxal, ni leen: yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa annani la mujahidu wa danantumu anna almadaafica indana walkullu minkum sooqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum aqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bilulumi wa biltuqaa abdan qadiman walmuhayminu saahidu. Sëriñ Tuubaa ne waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàpp Yàlla def ko muy ñett, te Yàlla moom amul doom, amul waajur wu koy war a tollent, yéen ñooñu def njombe woowu de, defaat ngeen wereen, mooy génne ngeen ma te amul lenn lu ngeen lay lu dul ni jaamu Yàlla laa, lu dul ni damay jihaad. Li ngeen jortoo nag wax ngeen dëgg, jàpp ngeen ni ay kënu laa denc ba kenn ku nekk ci yéen nëbbal ma nooneem, nëbbal ma ak mbañeel, waaye li ngeen wax lépp dëgg la, man jaamu Yàlla laa, te xadiimun li abdillahi laay doon itam, damay liggéeyal Yàlla yonantu boobu, te damay sant itam Yàlla fu ma toll. Wax ji ngeen wax ne damay jihaad it dëgg la, waaye man day dinaa jihaad, waaye li may jihaad mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Loolu lay saxal ci boppi doomu aadama yi, te Yàlla moo seede loolu. Sayfi lazi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Nee na jaasi yi ngeen jàpp ne moom laa yor it am naa ko de. Jaasi yi may daggee ginnaaw noon yi tawxiitu Yàlla la, mooy buñ ne ñett la ma wéetal ko muy kenn, loolee moom lay dagge seen ginnaaw. Wa madaafi illaati biha anfi l ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu shikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yustaasihu ma yuridu lmaridu. Nee na kënu yi nga xam ne moom laa yor di ci dàqee noon yi, te képp ko bon itam sori ma ci. Nee na tur Yàlla wi rekk la, muy Alquran mii nga xam ne moom la ñu xereñe ay atteem, muy teqalee dëgg ak fen. Koo kii de ci lay dàqee noon bu féeteerlu bu ne. Amma rimaahi fal ahadiisu allati waradat anil maahi wa nixmal waaridu. Samay fett yi may fettanteeg noonu it mooy hadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi jóge ci moom, mooy fett yu ñaaw yi nga xam ne moom lay sànni ci dënni góor yi. Amma allazi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jalaahu amajidu. Li nga xam ne mooy enfant secret bi may wëral gaay di ma wax li ci seen biir yi dënn, moo di tasawuf bu sell boo xam ne gaay yu baax ñoo fi jaaroon génne ko.
Tasawuf boobu mooy bi nga xam ne ni ci lay génnee li nga xam ne moom la gaa yi dëbb ci seen nopp. Kon Serigne Touba foofu la duggee ci ngirum tasawuf moomu, feeñal ci kéemaanam ginnaaw bu mu reyee noonam yu bari yi nga xam ne benn boroom xam-xam nettali na ko, muy Cheikh Mbacke Bousso, nee na: idaahul awa wa nafsu wal xalqu wa duna wa iblisu wal ardu almawaatu alxazaimu wa juucun wa sumtun wa i'tizaalun an il wara kaza zaharun huna suyuufu sawaarimu wa markabuhu sabqu alinaayati wallazi istafaada min alfatxi alilahi almaganimu fa kam min layaalin baataha alqawsu taawiyan ala suwari tartili walkawnu naimu kazaaka wa ayaamin saqa annaasa aatisan wa yutcimuhum multasahum wa huwa saimu fa xasa la amri lal jihaadu wala allazi ilayhi asaara saalifuuna almaqaadimu fa asbaxa naxju alqawmi awdaxa waadixin fala qaatiun yaxfa wala lissu kaatimu. Nee na Sëriñ Tuuba ay noonam mooy bànneex, mooy bakkan, mooy ak nit ñi, mooy àdduna, mooy iblis, mooy mandiw yi. Nee na waaye lamu jaas yi mu bocc ngir xeex ko noon yooyu mooy xiif ak noppi ci lépp lu dul njariñ ak beru nit ñi ak foog ñàkk nelaw guddi yi. Nee na lii mooy jaas yu ñaw yi nga xam ne moom la dagge ginnaaw yi. Waruwaay yi mu doon war ci biir geeram bi mooy jagle Yàlla, moom la rawee gaaya, ci la amee ubbeega, ci la amee màng ya. Sëriñ bi ni bari na ay guddi yoo xam ne sëriñ baa ngi ko daan fanaane ànd xiifam ba di jàng alxuraan, te jamono yépp nit ñi ñépp di xaram. Bari na ay bëccëg yoo xam ne ma ngay mar lool, taxoo kooram ga tey nandal nit ñi di leen leel, te moom mu làmboo woor. Seex Mbàkke Buso nee na faxasa la amri leel jihaadu. Nee na lii képp de maa ngi gi ci sama dund mooy jihaad, te lii mooy la boroom xam-xam yu jëkk ya daan junj ni mooy yoon wa gaa yi jaar. Ci la sëriñ ba jaar nag, fa asbaxa naxjul qawmi aw doxa waadixin, ba mujj ngir mi nga xam ne fi la gaa yi jaaroon leer naññ, ba ab addu kalpe dootu fa mën a tee làqutu di addu kalpe kenn. Lii mooy yoon wi nga xam ne nii ku bëgg a dem ci foofu ngay jaar. Fa la sëriñ bi jaar, ragal Yàlla lool, leneen lu dul Yàlla itam ragal ko. Ndax Sëriñ Tuubaa noonu na: wa ay suma taxaf ilahaka al ahad yaxabka min xawfika huwa kullu ahad. Nee na saa boo ragalee Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, leneen lu dul Yàlla dana la ragal. Looloo tax Sëriñ Mbàkke àgg ci ni ko yow daal mahibun tara jullaasuhu awlahu wa hum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaasimu wa laysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala jawruhu aw ba'suhu wal masaalimu walakinama taqwa huwa al izzu kulluhu fa maxtasa illa al atqiyaahu al akarim. Nee na boo ko xoolee ak gaayee ko wër, dañuy sëgg mel ni ku tiit, jett seeni loos, ñoom ñëpp ñu bóof, kenn du yëngu, kenn du wax. Te nee na kan moona du buur bu ñuy ragal mbugalam, du ku jeng ku ñuy dar, ku ñuy ragal ak tooñam. Waaye nee na lu tax gaayee sëgg, ragal Yàlla gu branché ci biir xolam.